Kër gi moom ci kanam Sëriñ Modou mii, ni mu def Cheikh Abdou rek la ma def, ni mu def Baye Cheikh ñoom ñii rek la ma def. Ci ñaari wàll, ndax sama baay la woon ak wàjjur ya, sama baay la woon ak Sëñ Abdou Lahad, ñun sama baay la woon ak Soxna May, sama baay la woon ak Sëñ Cheikh Awa Balla. Ba tey bii ñu ñëw, wax naa ko Cheikh Abdou démb, nettali ko ci histoire lu baree bare. Kon su Yàlla dogalee ñu boole ñu liggéey bi, dénk ma liggéey bi, ma ñëw kër gi xewle lu mel nii, ku nekk xam na bis bi ni mu toll. Ndax yaakaar naa ne boo ne Soxna Jaara Buso màggalu Poroxaan, ne Laylatul Xadar Soxna May ci Sénégal, ci taarix ci Afrique, def naa ne dootoo ci dégg bis boo xam ne nii bisab soxna lañ ko jagleel bu toll nii. Bariwul ci taarix, dégguma ko lu bari ci Afrique. Soxna si nag, sun boroom dogal na barkeelu la, ndax yëngu ci moom ak xam ak jëf ci moom dafa mel ni ndimbalal sun boroom la. Sëriñ Abdou Lahad nag mos naa wax ne Yàlla de bu la nëmmee dimbale, da lay teg ci yoonu ndimbal, da ngay jëfal ku sun borom gërëm, jële ci ndimbalal àddina ak àllaaxira, wala nga jëfal ku sun borom gërëm, mu ñaanal la ñaan goo xam ne du tàggoog yow àdduna, du tàggoog yow àllaaxira, nga defaru ca. Kon nag yëng loolee sëriñ bi doon dëgal ci ñaan, Yàlla na ñu ko Yàlla dëgal ci bis bi. Sëriñ bi, bi bis bi jub, nga boole ñu ak Cheikh Abdou Bali mi, ñu dem ci gouverneur de la région de Diourbel, def benn CRD ngir waajal bis bi. Mu dajale ñu gouverneur ak préfet ak sous-préfet ak njaboot gi, ñu ànd ngir waajal ko. Lépp loo xam ne administration bi jëloon na ko ay engagement ak lépp loo xam ne mairie bi jëloon na ko engagement, xam naa sëñ Cheikh Abdou dana ci ñëw ci kanam. Ànd nañ ko ak ñoom, fekk ñu ci dëkk bi, ñu bokk di ko topp, di ko lijjanti ba sun boroom dogal na lépp loo xam ne waxoon nañ ko fi, def nañu ko. Kon nag duñu man lu dul boo ñu taxawee ci kanam mbooloo mi, ñu dalal gan ñi ci saw tur, waaye sant ñi nga xam ne membre de CRD bi nga xam ne moom lañ ko séq, ñu leeral la seen ab taxawaay, waaye dalalal la délégation bi nga xam ne jóge na ci président de la République te Omar Gueye jiitu ko, ànd ko ak Gallo Ba ak Isma Dioum ak Alaaji Dia ak monsieur ministre Ibrahima Ndoye, ñoom ñi nga xam ne ñoom ñëpp ay wëllëre la, ay xarit lañ. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di balu ñëpp ak di leen baal ak. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.